Loolu da koy gën a yokk.
Mais paradoxe bi ci nekk mooy àdduna ku ci nekk yaa ngi soxla développement, te développement yaa ngi ko axé ci lu jëm ci wàllu développement industriel, pour nga mën a pare pour taxawal ay industries yu bëree bëri, pour ñu mën a wax ne que ci àdduna yow yaa ngi développé. Paradoxe bi ci nekk mooy ku nekk yaa ngi koy bëgg, ku nekk di ko xëccu. Ñi ni wax ni ñoo ëpp doole ci àdduna bi ci wàllu koom am nañ ko, ñeneen ñi ko amul bëgg ko, te buñ ko amee ña ngay lor askan bi. Léegi ci diggante paradoxe boobu noonu, noo koy mën a jàngate?
Dëgg la, am na ñaari mbir yoo xamante ni bii dañoo lëkkoo te bokkuñu. Nit ki bëgg ñaar yépp. Donc loolu moo mën a le paradoxe qu'il faut résoudre entre les besoins ak les circonstances. Nit ki ñun li ñu bëgg mooy développé wu. Maay boo développé am na lu muy yàq, mais bala ma cee ñëw ma wax la tuuti rek ni la yàqu climat bi, tàngoor bi, ñi ci gën a am responsabilité, boo jaaree ci gaz à effet de serre li ñuy sànni ci jaww ji, mu jóge ci avion yi, jóge ci train yi, jóge ci industrie yi, dañoo am des niveaux de responsabilité différents. Boo jëlee pays développés yi muy Europe, Amérique ak Chine, ñett yooyu rek ñoom ñooy 70 %, ñoom ñooy yàq mbalaanum kirlaay bi protéger suuf si. Ñoom ñooy tax tàngooru jant bi gën di jàll. Waaye comme ñun ñëpp a ko bokk te àddina bi suuf si moom day tourner, bu féetee fii suba mu féetewaat fa. Loolu ñoom ñoo ko gën a def. Am na léegi les autres pays donc en développement loo xamee ne 30 % yi boo ko seetee, daf ci am yeneen état yoo xamante ni ñoom ñoo xaw a tane. Yooyu mooy les BRICS, moom mooy donc Inde, Russie ak boo xoolee Brésil ak même Afrique du Sud, ñoo xamante ni ñooñu boo xoolee 30 % yi ci des, ñoom ñoo yore 20 % de, ñooy causer 20 % ci destruction alors jaww ji. Afrique ak yeneen yi ko wër, réew yu nayu doole yi, Afrique ci boppam rek, wallaahi la muy yàq matul sax 4 %. Waaye nag waaye nag conséquences yi dal ci suñu kaw, nga xam ni addina bi village planétaire la, benn dëkk dong la, ñoo ci gën a souffrir.
Et pourtant ñooy gën a
Te ñoom 4 % dong la ñuy yàq, waaye mën naa ni 90 % des souffrances ñoom ñoo ciy gën a sonn.
Di payer des pots qu'on n'a pas
Donc bu fekkente ni bii loolu la, bu doon français, ñu ne c'est l'Afrique qui paye les pots cassés.
Oui.
Même bu fekkee ni tegul moom moo koy defu ko it moo koy fay. Loolu nag tax na ba ma ñëw ci loolu nga ma laaj, nga ni ma: ah waaw, mais loolu dafa mel ni dafa am bëgg-bëgg bi li nit ñi bëgg développé wu, te buñ développé mu indi yàq-yàq. Loolu nag dafa am rencontre boo xamante ni bii développement industriel ak protection environnement dafa ñoo am fu ñu daje, foo xamante ni bii dañu faa daje fengoo fa, te nit ñi war koo mën a résoudre, parce que Afrique mais nanguwuñu ni dootuñu développé wu, parce que dañoo bëgg a yokku. Waaye nag yeneen réew yi aussi nee nañu Afrique bu dee développé, ñoom ci seen bopp aussi nañu seet nu ñuy defee, nu ñuy wàññee la ñuy yàq. Boo tax mu am ñaari concept yoo xam ne dañoo am importance, Mohamed. Moom mooy atténuation ak adaptation. Atténuation mooy réew yi ma la njëkk a wax, ñi nga xam ne ñoo gën a yàq. Il faut ñu atténuer, ñu wàññi li ñuy yàq. Def ko nag des actions d'engagement. Adaptation mooy réew yi nga xamee ni wax dëgg Yàlla ñoom daanaka yàquñu dara te ñu ngi ciy sonn. Ñoom ñu adapté wu ci contexte bi nga xamante ni moo fi nekk. Moo tax
Mais àdduna bi ñoo ko bokk, ñun defuñu dara mais ñuy subir, est-ce que waruñu ñoo dédommager?
Mais mooy loolu ma doon bëgg a ñëw nag. Mooy loolu nag, bu fekkee nag dañoo bëgg a adapté wu, ñii di atténuer, il faut que ñi nga xamee ni ñoom defuñu dara te ñoom ñi nga yàqule, ñay yàq te ñoom ñu nekk les responsables ba ñu xam ko, dañ leen a war a jàppale, defal leen nag jàpp ki financement. Loolu la ñuy wax financement yi nga xamante nag day jógee ca ñay yàq di ñëw ci ñi yàqul dara, pour que ñoom itam ñu mën cee sukkandiku di continuer seen développement, ba nga xamante ni bii du leen yàqal seen pouvoir, seen niveau de vie. Loolu moom mooy la jonction de la croissance verte. Il faut que àddina bi léegi ñu am loo xamante ni bii beneen manière, beneen façon boo xamee ni dañ ko war a def développement industriel. Te loolu li ci gën a am solo, xëy na dañ ci waxtaan bu ñu amee cop, mooy les rencontres mondiales li ñuy wax les COP. COP yi buñ ci ëgsee, am na ci boo xamee ni mooy bi ci gën a am importance ci man, mooy la COP 21 qui s'est tenue à Paris Te boobu xëy na en 2015.
en 2015.
Donc buñ ci ëgsee, dinaa la mën a gën a waxaat, parce que Yàlla dafa def maa nga fa woon. Dinaa la gën a mën a waxaat Li nga xamante ni bi àddina bi yëpp dañu ko séddoo. Àddina bi yëpp dañ cee waxtaan. Àddina yëpp dañ cee d'accord ba jël ci ay mesures.
Macha Allah. Kon di fàttali mbokki auditeurs yi rajo Rendo FM ni leen yéen a ngi ci seen émission Parlons environnement. Bu fekkee yéen a ngi ñuy doog a dab, ñu am mbégte tey di ci dalal ku ñuy wax colonel Pape Waly Guèye. Comme ni ma ko waxee léegi, day diis ci man sax pour ma mën koo présenter, ndax lépp lu mu xam jëmale ko ci lu jëm ci wàllu développement durable, waaye itam lépp lu jëm ci wàllu xarañte ñeel lu jëm ci wàllu alam gi ak lu jëm ci wàllu environnement, moom lañ am mbégte di ko dalal tey jii. Bu ñu ñëwee ba tey ci waxtaan bi, COP yooyu ngay wax noonu, nga wax ni que tey sax ci jamono ji may wax ak yow, démb rek la ñuy doog a jeexal li ñuy wax COP 29 fële ca Bakou ca Azerbaïdjan. Nga ni woon yow COP 21 bi amoon ca 2015 moo la gën a marqué. Lu ko waral? Te déjà loolu daf ñuy dugal pour ñu gis ni que problème bi am na, mooy réchauffement climatique bi am na, changement climatique bi am na, am na ñu koy subir te seen yoon néew ci, am na ñu ko sabab mel ni kat ñoo bëgg lu jëm ci wàllu développement. Mais loolu yëpp bu fekkee ni que am na COP yi am, àdduna bi di ci dajaloo, ñii di nekk ay parties yoo xam ne dañ cee bokk, signé ndoo ko, mu nekk ay pacte ñu war a signé pour xool nu ñu ko résoudre ndax ñëpp a ko bokk. Pourquoi bu COP 2021 bi gën laa marqué, ak boo doon def évaluation diggante COP 2021 ak COP 2029 bi ñu nekk nii tey jii di ko war a jeexal tey wala boog démb fa ci Azerbaïdjan, loo ma ci doon wax?
Jërëjëf Mohamed, da nga ni COP mu yëkkati sama xel lu bari. Waaye comme da nga ni dañoo bëggoon émission Rendo FM bi mu wax wax loo xamante ni bii ña ko yëgul woon dañ koy yëg. Ña nekk ca mbedd ma di dégg ñu naan COP dañuy koy xam. May ma ma wax lu andi mbir mi. Dafa am li ñuy wax la conférence cadre des Nations Unies boo xamante ni bii àdduna bi ñoom en 1992 la ñu sentir ni déjà lii ñu waxtaan yëpp mi ngi am te gën a metti ci pays yi nga xam ne ñoo ëpp doole. Ñu dem ñu def Brésil la conférence cadre des Nations Unies sur les changements climatiques. Conférence cadre des Nations Unies bi xëj na dafa ëpp doole sax, mais ñett conférence la yu àndandoo, ñetti COP. Benn bi mooy conférence cadre des Nations Unies sur la biodiversité, conférence cadre des Nations Unies sur la lutte contre la désertification, ak conférence cadre des Nations Unies sur les changements climatiques. Mais dafa mel ni changement climatique bi dafa ëpp doole yóbbaale sax yi ci des. Mais année bu nekk dafay am conférence boo xamante ni ñoom itam COP lañ leen tuddee. Bii def nañu ko bu yàggul en Amérique latine. Conférence des Nations Unies sur la désertification, année bu nekk mu am. Mais nan wax li nga xamante ni xëj na moo nu jógal tey, mooy COP changement climatique. COP changement climatique ba ñu ko commencé 92 ak léegi, ñu ngi def nañu ko 29 fois. Ci ren bii.